C'est bon, c'est bon. Ah, jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xamante ni ñu ngi suivre fu ne ci àdduna bi, que ñu am mbégte ak contentement bu baax a baax. Tey ko ñëwaat beneen édition ci li nga xamante ne mooy ci Blindé Blindé yi, ndog yi nga xamante ne ñu koy def chaque at. Tey ñu def changé beneen idée, ñëw def ci li nga xamante ne mooy ci daara yi, joxe fa ay ndogu, joxe fa tamit li nga xamante ne mooy ay don. Mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu am solo la. Ngaaka, ñu ngi leen nuyu baax, di la siyaare.
Maa ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di leen baalu àq ci koor gi, di leen baal itam, di nuyu Blindé Blindé yëpp ñi nga xamante ni tey fekk naa leen fi, ñu def initiative bu rafet bi nga xamante ni voilà quoi, depuis le début de notre carrière ba léegi ñu ngi koy def. Di nuyu aussi tey ñëpp ñi nga xamante ni am nañ chance seetaan joxu ndogu bu CBI, muy c'est le Blindé International. Maa leen di bëggee bu baax a baax.
Dëgg la, bii ni initiative ñu xalaat ko dem ci li nga xamante ne mooy ci daara yi, joxe xale yi li nga xamante ne mooy ndogu, parce que ñëpp gis nañ bu koor jotee xale yi nekk ci daara yi dañuy am problème li nga xamante ne mooy dund, obligé di taxaw ci mbedd mi ak di ko ñaani. Tey Blindé Blindé organisé beneen ndogu bu am solo, ñooy jàppale ko bi tey daara yi tey. Loolu initiative boobu lan la?
Waaw, initiative boobu noonu, je pense que ñoom la. Tey jii mun naa ne ñoom ñooy sama deuxième famille. Lépp lu ma nekk, suba, guddi, ngoon, bëccëg, maa ngi ci ak ñoom. Te comme li may wax léegi léegi, ku nekk xam na ni tey jii ni dund ak célébrité yombul, tu vois, di nga dégg lu nekk, di nga gis lu nekk, waaye terewul depuis le début ba léegi ñoom ñu ngi jàpp teewoo bàyyi, di ma jàppale, di ma jàppale ci li ma mën, di ma jàppale ci li ma mënul. Peut-être tey man mënu ma woon organiser wu de telle sorte que pour defal lii sama bopp, waaye tey ñoom ñooy samay bët, ñoom ñooy samay loxo, ñoom ñooy samay tànk, te ñu ngi may teewal fépp. Donc dama leen di jaajëfal bu baax a baax, parce que tey ni ñu ko defee nii Dakar, noonu lay amee Kaolack, noonu lay amee Xombol, noonu lay amee Ziguinchor. Blindé yëpp fépp fu ñu nekk ci Sénégal, ku si nekk mi ngi représenté Ngaaka Blindé foofu, di ma defal ay mbir yoo xamante ni mët naa ne tey bu doon ko man ak man kese mënu ma ko. Donc dama leen di sant, di leen gërëm, parce que awma seen fay quoi.
Alors nga daaw ñu gis la nga def benn social boo xam ne sénégalais yi dañ ko apprécier, nga doon dem ci l'hôpital yi, xool ñi nga xamante ni seen ordonnance dafa manqué, nga dimbali leen, xool tamit ñi nga xam ne dañu war a def ay écho, nga dimbali leen, waaye tamit jàppale ñi nga xamante ni vraiment war nañu fay l'hôpital. Lan moo waral changement bi ren nga ñëw ci taalibe yi? Dafa am ku la ko dee wala dafa am ku la ko digal?
Non, pas digal, parce que man la quasi totalité ci samay initiative ci jëm ci koor gi, du ma si jël benn décision sans pour autant ma waxtaan si ak ñoom. Daaw bi ñu tolloo ci koor gi, comme ni nga ko waxee, dem nañ ci hôpital yi, mu nekkoon initiative bu rafet. Ren ñoom ñoo amoon yéene itam tey def ko ci benn daara boo xamante ni mi ngi fii ci sama gox biir Géejawaay. Man ma juddoo fii, màggee fi, yaroo fi, te amaana yëguma woon daara bi wala gisuma woon daara bi. Ñu bëggoon tey ma jeté si un coup d'œil. Bi ma ñëwee aussi, ñoom ñu indi tey seen ay ndogu jox ko waa daara ji, ndogu ak ñoom. Bi ñu noppee tamit, bu ma ñëwee ba gis, jël initiative kat ne man tey gis bi ma gis daara ji, bu ma fi jugee incha Allah rabbi am naa yéene ñu def ko chantier, defaat travaux bi, liggéeyaat daara bi, xam nga, defaraat bâtiment yi, parce que gis naa ni mu mel, defaraat néegu xale yi, peinture ko, jëm leen wutal ay matelas ba ñu gën a am confort. Te loolu noonu yëpp tey su demee ba initiative boobu noonu am, ginnaaw Yàlla ci ñoom la ko jaarale. Te projet boobu dinaa ko tegaat seen loxo, am yaakaar ngeen gunge leen ba sénégalais gis ko, parce que après jeexital bi yëpp Sénégal la. Ñun lépp lu ñuy def wala doxalin bépp bu ñuy doxal mooy nan la ñu war a def pour Sénégal gën a am ay tànk kanam. Initiative yooyu yëpp nag, peut-être man du ma ko yëg wala du ma ko gis, mais lu ci bëri, pour ne pas dire lépp, ci ñoom lay jógee.
Kon su ma déggee Ngaaka, da nga bëgg a wan acteurs yi ne social bi du ci mbedd mi rek, mais faaw ñu boole ci taalibe yi nga xamante ni vraiment dañ leen tuddee jirim, amuñu ndey, amuñu baay, parce que ñi leen yor juruñu leen.
Effectivement, xam nga tey boo déggee kilifa daara ji lu mu wax nekkat, seen benn yaay dundalu leen, seen benn papa dundalu leen, ñoom ñooy xool li ñu am ak li doomu aadama yi am di leen jàppale. Yaa ngi dégg muy gërëm waa koñ bi. Donc da ngay xam ne ñoom nekk nañ dans le besoin. Tey man peut-être Ngaaka Blindé ak CB yi muy Blindé Blindé yi mënuñu matale fépp, waaye chaque année à travers weeru koor gi dinañ jël benn initiative boo xamante ni dinañ ko def pour montrer aux Sénégalais wala nit ñi nga xamante ni am nañ tuuti doole bu leen Yàlla may, ñuy xool ñoom tamit seen angle la ñu war a dimbalee Sénégalais yi. Daaw def nañ ko ci hôpitaux yi, ren ñu ñëw def ko ci daara yi. Déwén xaaral Blindé yi ñëwaat indiwaat demaat social bi ci beneen angle wala ci beneen optique. Comme li may wax rek, li may bëgg rek mooy ñi nga xamante ni mën nañ wala ñu am à travers peut-être tey Blindé Blindé yi ñuy gis situation yi ñuy teg. Am na des trucs yoo xamante ni donc soxlawul nga am ay milliards, soxlawul nga am ay centaines de millions, ay milliards boo ko amee suñu borom dimbali lee ko, mën nga am noo ci dimbalee jaam yi. Loolu moo tax ren ñu ñëw ci daara yi, ñëw pour visiter, ndogu ak ñoom ngir jël initiative defaraat daara ji ba mu gën a taw féexe.
Gis nga jël ay engagement yoo xam te ni da nga pare pour defar ko, toj ko. Dafa am ay partenaires yoo xam dafa nekk sa ginnaaw wala sa moyen bopp ngay jël?
Waaw, si kàttanu Yàlla, yaakaar naa lépp luñ mës a def ci koor gi, comme li may wax, ah, nit mënul lépp, yéene ngay am. Tey li nga xamante ni fa sama foofu la sama doole yam, man danaa ko def. Li nga xamante ni tey kat am na ay yeneen nit yoo xamante ni am nañ yéene jàpp ci, bu ñu ñëwee kenn du leen tëjal suñu ay bunt. Waaye terewul man boog initiative bépp bu may jël du ma ci xaar kenn. Li ma war a def dama koy def. Tey bu dul Blindé Blindé yi ak nit ñi nga xamante ni, parce que kenn du gërëmul nit sax doo gërëm Yàlla. Am na nit ñoo xamante ni à chaque fois bu ngaa ko jógee pour jël benn initiative, même bu nekkee seen fukki dërëm dinañ ko ci def ngir jàppale moom, ngir yombal ma liggéey bi. Donc comme je dis, dinañ ko def ci kàttanu Yàlla te du yàgg. Bu ñu génnee ci koor gi tak dinañ entamer travaux yi. Leneen lu ma ci nit fekk si, ñu gën ko fexe mu yaatu. Bu ci nit ñëwul tamit, lu ñu am as tuut dinañ ko ci def te sénégalais yi dinañ ko gis.
Duñ la téye ba nga dem te duñ la laaj, ah, parce que vraiment sénégalais yëpp xam nañu ni yaa ngi nekkoon ci liggéey album. Alors ñu bëggoon a xam album boobu fan la toll ak lan moo ko téye ba tey génn.
Dëgg la, projet album bi dañ cee laaj.
Est-ce que doo laaj Blindé Blindé yi? Waaw, album bi tamit yaakaar naa fi mu toll nii pare na. Li gënoon tax ñu repousser ko tamit, c'était pour ñaan Yàlla élection yi jàll si jàmm, ba Sénégal mun a aussi reprendre ses activités normalement. Et Yàlla defal nañu jàmm ba voilà, am nañ benn gouvernement bu bees. J'en profite pour féliciter son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, di ko ñaanal aussi yan bi diis ci moom, mu nekk ndam tamit pour sénégalais yëpp. Incha Allah rabbi, yaakaar naa ni bu ñu génnee ci koor gi du yàgg dara, dinañ afficher, comme on dit, la dernière date, parce que affiché naa deux fois. Je pense dinañ afficher la dernière date mu nekk sortie album bi. Et dinaa ci liggéey ak Blindé Blindé ak équipe bi nga xamante ne ñu ngi si ginnaaw yëpp quoi.
Ñu ne album bi album international la, est-ce que c'est vrai loolu?
Waaw, tey fi àdduna toll itam, kenn en fait kenn waxatul album national wala album international. Expression yooyu noonu, fi àdduna toll kenn waxatu ko, parce que on est dans un monde planétaire. Tey da ngay nekk Sénégal, ma génn benn musique léegi léegi, mu egg Paris, egg États-Unis, egg Chine, waa Paris génne son léegi, mu egg fépp si àdduna bi. Donc on parle plus d'album international, mais on parle juste de liggéey pour faire une qualité boo xamante ni soo ko génnee mun na dem fépp si àdduna bi, te loolu ñu ngi si bu baax a baax.
Mais Ngaaka, dafa am ñu ne tey album bi li ko téye, maanaam ki nga bokkaloon clip boobu nga xamante ni génne woon nga ko, muy Mamy Cobra Bës Bës ak yi ni mel, dañu ko teg loxo. Ban leeral nga indi ci loolu, que ni dañ ko teg loxo, loolu moo tax album bi ba tey di génn? Ban leeral nga ci Nga àndaloon ci clip bi.
Kan lañ teg loxo? Ah ok, Milk. Non, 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 même pas. Kooku en fait nattu la comme nattu ni muy dalee nit ku nekk quoi. Yàlla ko suñu borom génne fi mu nekk, parce que du suñu xel. Mais loolu terewul woon album bi bañ a génn, tu vois, parce que moom si man la bokk, sama njaboot la, sama xale la, sama rakk la, sama doom la. À la limite bu nattu dal, ñu ngi ciy def jéego yu ñu ci war a def, di ñaan Yàlla, Yàlla génn ko foofu, di ñaan Sénégal yëpp aussi ñaanal ma ko ci moom, parce que fu mu munti nekk sama xel mu ngi ci moom. Waaye terewul ñun ñu ngi def liggéey bi war, mais li war suñu diggante ak moom tamit dinañ ko mottali, ñaan Yàlla génn ko.
Mais Ngaaka, fi ma bëgg a tëjee, fi ma bëgg a tëjee ak yow.
Waaw, ma ni loolu mooy li ma la wax léegi, comme toi, comme léegi li nga wax ni album international. Tey dañu toll ci benn monde boo xamante ni artiste waratul am fenn limite, comprendre? Artiste waratul am fenn limite. Te soo liggéey liggéey boo xamante ni war na egg fi la, da nga koy booster. Tey li nga xamante ni sponsoriser les pages, sponsoriser les comptes ñu existé la ci àdduna. Mais Sénégal moo nekk réew mu coincé boo xamante ni quand tu essaies de booster, parce que on paye cher, ah, quand tu essaies de booster wala nga élargir sa communauté, dañuy gis ne loolu en fait manque de professionnalisme la. Or que bu ñu demee ba ci kanam ak kanam, di nga gën a comprendre que ni liggéey fu mu toll ci àdduna bi, dañuy gis Justin Bieber di booster, dañuy gis Burna Boy di booster, donc pourquoi pas Ngaaka Blindé booster? Donc loolu moo ci am, te incha Allah rabbi pareegul, parce que bëgg na suñu liggéey saawaan baawaan fépp ci àdduna bi quoi.
Xaar sa battle sa diggante ak Dip Doundou Guiss, récemment def na benn interview wax yow.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Baax mu laaj.
Jaajëf.
Micro bi nga ne amul son ak ni mu jegee gémmiñam.
Non, dafa ne kii bi da nga koo nëbb logo bi.